Fama John.
Soble seek seeraay bi ci marché bi, ca marché Ocass ga ca Touba, njëg yi tàmbali noo wàcc. Kilo bi léegi mi doon jar 240, wàcc na bay jar 200. Jamono jooju ca Kaolack njëg yaa ngay wéy di cher. Coppite yi ñu indi ci code électoral bi te mbébét li di fexe ba Karim Wade ak Khalifa Sall bokk ci élection yu 2024. 30 député yu bokk ci Yewwi Askan Wi bind nañu Conseil constitutionnel. Li ñu bëgg mooy ñu daal di ko dindi. Niger bi CEDEAO war a yónnee ay soldats yu Sénégal tàmbali nañ seen regroupement fii ca Thiès. Bataillon bi war a dem mooy ba nga xamante ni ca Mali la ñu waroon dem ci mission bi di MINUSMA. Gis-gis ñu fas yéene waxtaanee taxawaayu Arabie Saoudite ci football bi. Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop. Tàggat yaram, ñu ànd ceek Youssouf Bodian. Li ci yéene kay, Serigne Saliou Seck.
Fama John.
Ci kaddu gi Lamine Sow moo nekk ci technique bi. Ni ñu koy waxtaanee fan yépp, CEDEAO nekk ci ay waxtaan ngir mën a indiwaat li nga xamante ni moo di président ba woon ca Niger, nga xamante ni dañ koo daaneel ginnaaw nag biñ ne dañuy yónnee ay soldats foofee. Sénégal nag tàmbali na seen regroupement ci Thiès la ñu ko defee. Nee ñu nag bataillon ba war a dem, bataillon boobule moom la ñu waroon a yóbbu ca Mali, te Mali waxoon ne bu ñu ñëw ñu bokk ci MINUSMA. Mohamed Ali Mouba.
Contingent bi war a dem fële ci Niger, boo moyul ñi waroon dem relever mission Sénégal dans le cadre MINUSMA, daanaka ñoom ñooy dem de seen 12 850 hommes yoo xamante ni ñu ngi leen di préparer fële ci Thiès. Mission formation pré-déploiement la, préparer militaires yi ci seen mission. Formation de mise à niveau boobu mun na dem un mois wala sa un mois et demi, waaye nag tout dépendra ci évolution discussion yi diggante militaires yi jël nguur gi fële ci Niger ak CEDEAO. Au début ñi yor nguur gi, militaires yi kon dañoo nanguloon négocier ak waa CEDEAO. Dafa mel ni loolu commencé na changer. CEDEAO dafa bëgg imposer dissuasion balaa ñuy egg ci leneen. Nu mantamel bu fekkee ni intervention nar na am, mission d'imposition de la paix mooy am. Daanaka dañuy utiliser force, te loolu ci chapitre 7 Nations Unies lañ koy wekk.
Mohamed Ali Mouba. Lu jege 30 député bokk ci coalition Yewwi Askan Wi déposé nañu aljuma gi ñu génn ab recours ca Conseil constitutionnel. Mébét li mooy fexe ba ñu dindi coppite bi am ci code électoral bi, di loi boo xamante ni jàll na 5 fan ci weeru ko août bi nga xamante ni la ñu nekk. Ne ñu nag loi boobee ñu voté àndul ak charte réew mi. Ayib Daffé ci téléphone El Hadj Ndiogou Diène.
Comme on dit, la loi est générale et impersonnelle. Ñun nag moo tax ñu déposé woon ay amendement pour jéem a joyanti loi bi. Mais bu ñu déposé amendement bi, gouvernement bi da ko rejeté, également waa majorité bi rejeté ko, donc ak ñu demoon ci dialogue national bi. Mais tamit découragé wuñu, parce que constitution may nañu loi bi, même suñ ko adopté, ñu yóbbu ko ci Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel saytu ko pour moom xool ndax loi bi méngoo nag constitution bi. Te gis nañ ci am na yoo xam ne xaw na ñuul ci ñun, parce que gis nañ ne par exemple ci wàllum éligibilité bi, dañu ne bëggoon quand même ñu génnee ci code électoral lépp loo xam ne mooy peine accessoire yi, mooy peine yoo xam ne maanaam dañ lay daan ay daan yu ñàkk fayda ci ay sursis yi ak ay même tey mu koo xam ne yow sa entreprise dafa nekk faillite rek, mun nañ la déchoir de tes droits civiques et politiques. Ñu yaakaar ni loolu jaaduwul, donc ñu régler ko benn yoon au lieu que ñu régler ko de manière circonstancielle rek, moo xam ne ci élection bii rek la jëm, ñu régler ko une bonne fois pour toutes. Loolu moo nekkoon suñu position. Jotoon nañu nag déposer ay amendement, gouvernement bi ak majorité bi rejeté ko. Léegi ñun lu ñu wax mooy ne comme Yewwi Askan Wi ci chartam dafa ne woon na ñëpp bokk, ñëpp ñoo xam ne mën nañu, war nañu bokk ak mën nañu bokk, nañu bokk, mooy président Karim Wade, président Khalifa Sall ak tey président Ousmane Sonko ba nga xam ne ñoo ngi koy teg injustice. Donc injustice nag kenn du ko faj indiwaat beneen injustice. Donc loolu moo taxoon ñu ne lépp lu jëm ci éligibilité, gis nañu am na loo xam ne méngoowul ak constitution, mooy principe d'individualisation et de nécessité des peines, nga xam ne principe constitutionnel la. Loolu Conseil constitutionnel dàq.
Député Ayib Daffé. Député yi nga xamante ne ñu bokk ci Taxawu Sénégal, ñoom nag nee ñu bokkuñu ci recours boobee, donte ne nag nee ñu ba léegi ñu ngi ci groupe parlementaire bi. Nee ñu nag ñu ngi ci ba beneen session bi di ñëw. Babacar Aba Mbaye, député Taxawu Sénégal.
Yëguñu ko, yëguñu ko, waxuñu ko. Dafa mel ni recours bu njëkk ba rek bi ñu njëkk def Conseil constitutionnel, ñoom dañu nekk ci biir salle bi voté abstention, génn def recours moo xamante ne loo xamante ne amul benn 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 sens. Et je pense que depuis boobu ba léegi, lépp lu ñuy def ci groupe bi rek, ñun xëy na jamono yi yëpp lépp lu ñuy def du ñuy yëgal. Waaw, te nag loolu mooy li moo ñu wutale ak ñoom, ndax ñun dañu jàpp ni àdduna lépp loo gis rek cër moo ko lal.
Je pense que bu la nit ki juree te joxoo ko cëru baay, dara desu fa. Bu la nit ki magoo te jox ko cëru mag, dara desu fa. Nit ki nag, bu ngeen bokkee yoon, bokk pas-pas, bokk ànd, je pense que am na cër boo ko waral. Et sunu mbokk yooyu, loolu moo leen xaw a néewal tuuti, dañ ci xaw a néewle tuuti, mooy jox cër doomu aadama, respecté doomu aadama, jox cër sa nawle. Et boobu ba tey bokk na si ñuy gën a tiis, dañuy naqare si groupe bi. Ñun nag ba léegi, ba ñu tàmbalee ba léegi, respecté leen wan ak engagement. Bépp xeex bu groupe bi am rek dañ ci taxaw. Bi ci njëkk mooy bi ñu lalee groupe bi, dañ ne woon nañu xool ñu mën a gunge wala mën ñu jàppale pour que bu ñuy bind ay proposition wala ay texte de loi, ñu mën ci jàppale. Weer bu ne assemblée dafay jox groupe parlementaire 3 millions, mais 3 millions yooyu, boo jëlee xaaj bi yëpp, ñu ngi koy jox Nguuda Mboup. Suñu neexoon ñu ne leen Nguuda Mboup Pastef la bokk wala daf leen jege wala yéen la mënta, mais seetuñu si loolu. Ba ñu waree xeex pour Massata Samb ak Mamadou Niang, ñun dañ taxaw xeex, jël commune, jël taxaw wax li ñuy wax. Ba ñu waree xeex pour Birame, dañ ko xeex. Et je pense que dafa jàpp naa ne am nañu leneen lu dul fayee lu dul comportement bu mel nii nga xamante ne même dëj sax bu ñuy jàll ji dañuy ànd ñoom beru seen biir. Groupe parlementaire bi année parlementaire la, année parlementaire bi wetu session lay commencé ba octobre. Bu ñu eggee na ci rentrée bi, leader yi daañu toog par force, dañu wax ñu xool ndax ñoom mën nañu dindi seen cëru député wala ñoom mën nañ jël bureau bi, parce que bureau yi te duñu waxtaan.
Député Babacar Abba Mbaye ci micro El Hadj Ndiogou Diène. Yeneen ñaari député la ñuy waxtaanee, muy di Massata Samb ak Mamadou Niang. Seen ko atte en appel tey ji la woon, waaye dañ ko dàq ba 20 fan ci weeru ko novembre gii di ñëw. 1 waxtu tegal na 7 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dañuy waxtaanee wàllum soble si ni ñu ko waxee woon ayu bés gi ñu génn. Ministre du commerce ne woon 7000 tonnes egsi na fii nga xamante ni moo di ci port bi ca Touba. Nag tàmbali nañoo gis soble si, ba tax nag nee ñu ab wàññite am na ci njëg yi, ndax li doon jar kilo 240, léegi ñu ngi koy jaayee 200, te nee ñu sax ñu ngi xaar mu gën a wàññeeku. Reportage ca marché Ocass, Pambay Diaw.
Ci buntu magasin bi nekk ci marché Ocass, ab camion moo fa gaare, ñu fay wàccee soble. Ak soble si nga xamante ni nag mi ngi commencé dugg ci marché bi, njëg gi commencé wàcc bu nu sukkandikoo ci Mambay nekk jaaykat.
Waaw, soble de tey prix bi moom am na ay 20 ba 21 mille. Waaw, 21 mille loolu daal am na si marché bi tey. Waaw, prix bi nga xaw a wàcc moom de. Waaw, xam naa su gënee bëri rek instant bi moom prix bi da gën a moyen ba ay 16 17 mille daal ñu ngi koy séntu si màggal. Am nañ si yaakaar bu baax su stock bi gënee ñëw daal moom dina wàcc, mais bagage moom loolu rek la, su stock amee rek prix bi séntu nañ mu wàcc bu baax a baax.
Ci buntu butiku Baye Sall Touré ak ci butiku Matar Gueye, saakuy soble yu takku lan fa fekk. Loolu ba moo waral kilo soble bi daan jar 240, léegi mi ngi jar ci marché bi 200.
Am na amélioration bu baax a baax, ndax mooy bi mu njëkkee ñëw mi doon jar 25 000, 26 600, te fi ñu toll nii mi ngi tàmbalee wàcc quoi, au lieu que 25 000 mi ngi si 22 500 waaw. Détail bi gars yi jaay kilo 1000 francs fi ñu toll nii, te demoon na ba 1200. Ah, te fi ñu toll nii soble importé su xasee tàmbalee dugg rek, lu muy gën a ñëw day gën a wàcc. Soble moom du cher moom, ça dépend ci marché bi rek.
Li problème ma mu ñàkk ñëw, waaye su bëree rek moom mën naa yomb, mais li nekkoon suñu problème ma ñàkk ñëw gi daal moom, mais ginnaaw mi ngi ñëw moom am nañu yaakaar ne dana wàcc daal.
Fii ci Touba nag soble si commencé dugg ci marché yi, commerçant yi di xamle ne lii nag su dakkul fii ak màggal gi di ñëw, njëgu soble bi dina wàññiku bu baax a baax. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pambay. Bu dee ñu Touba moom tàmbali nañu gis wàññi teg ci njëg yi, ca Kaolack moom nee ñu ba tey lam doon jar lay jar, kilo bi di 240. Nee ñu nag li ñu bëgg mooy lu mu gaaw gaaw njëg yi daal di wàññeeku. Reportage Fatou Mbow.
Yile soxna di amal seenum course sa Kasnack, Ndar mu ndaw ak yeneen, di wone seenum njàqare ci seeraayu njëgu soble bi ci biir marché bi.
Mooy xew bii nga loolu mooy buñ lekkati ñaari cin.
1200 démb laa dégg.
Njëgu soble si nag daal di toll ci 240, mu nekk mbir bu caama agent événementiel ak Seynabou di ab waaskati jën fare ca marché Géej nanguwul benn yoon, tax ba ñuy ñaawlu mbir yu ni mel la.
Moom seer na trop, macha Allah.
Kilo bi ñaata ngeen koy jëlee soble bi ci marché bi?
1200. Ba mu jëlee 1200 kay yàggul, semaine bii rek la. Dëkk bi ne amul loi, lu neex waay waay mu def.
Sénégal gi nit ñaa ngi koy bugg a ragal. Saaku soble 22 500 biñ def waxuma ko 22 500.
Ñàkk a gis lii di soble nag waral mbir yu ni mel, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yaay Seynabou, jaaykatu bisaab bi nag di joxoñ baaraamu tuuma tekk tekkaaralu autorité yi.
Mbay bi. Mbay bi fa nekk. Waaw, mooy jar 1200. Waaw, moo fi jar kat. Soble daa ñàkk rek. Amul moom, wax dëgg yàlla seer na torop.
Kon duggagul si marché bi daal.
Ah, egg seegu de. Ah, xanaa ñu dimbale nu wàññi ko nag, ndax metti na torop, bu jën amul soble amul.
Panier de la ménagère bi nag di wëy di jànkonteel ay jafe-jafe ñeel Wàllum njëgu dund gi yokkat si tamit seeraayu njëgu soble si nga xamante ne 240 la kilogramme bi, donte ne sax daal nañuy xamle ne ay yeneeni tonnes dinañ ko dugal jamono ji ci biir marché bi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Fatou. Wér-gu-yaram la ñuy waxtaanee ak jàngoro ji di coronavirus. Ne ñu nag Sénégal ba léegi jàngoro jaa ngi fi, ndaxte yenn saay daañu toog ñetti ay bés daal di am ñetti cas, kon lu néew la. Waaye terewul nag directeur de la prévention ci ministère de la santé ni bu sañoon daal dañuy gën a bàyyi xel ci digle kër docteur, ndaxte jamono ji ñu nekk soj bëri na niki grippe. Ñu ànd ci Kanaxucha.
Bi ñu confirmé cas bu njëkk Covid 19 ak léegi fii ci Sénégal, 2 fan ci weeru mars atum 2020, feebar baa ngi fii ba tey. Waaye nag cas yi ñuy enregistré bis bu nekk néew na loolu. Docteur Mamadou Ndiaye mooy directeur de la prévention ci ministère de la santé.
Ñun ci xayma yi ñuy jot bés bu nekk wala semaine bu nekk, mënuñu wax ne que Covid yi dafa yokku. Parce que niñ ko doon amee ba léegi, tendance boobu lañ nekk, benn, ñaar wala ba ñett cas ci semaine. Parfois nga toog ay fan yu bëre, maanaam 3, 4 jours ngay am ay zéro cas. Loolu moo amagum ba léegi, mais ci test PCR ñi nga xam ne mu ngi jógee ci laboratoire.
Jamono yi ba tey virus Omicron moom mooy doxantu ci biir réew mi, waaye nag amul kenn ku ci ñàkk bakkanam ba fu ñu toll nii.
Nañu xam ne que ñu ngi koy surveiller, laboratoire yi ñu ngi koy saytu di seet ndax Covid 19 toujours ndax day waaj a yokk wala day wàññeeku wala ni mu meloon la mel. Surtout di seet variant yi ndax amul variant bu bees. Même ci yeneen réew yi lu mel ni Tugal wala Canada, France wala Canada, ñu ngi koy wax beneen variant, mais toujours Omicron la. Sénégal ñu ngi koy saytu te gisaguñ ko fi. Covid 19 tamit façon grippe la, mais nag mu ngi fi, mais nag yokkuwul daal ci suñu xayma.
Docteur Mamadou Ndiaye mu ngi yokk si ne ñu ngi jamono nawet, te nag grippe saisonnière bi mu ngi tàmbalee bëri te mën na andi sax ay cas sévères. Loole waral muy ñaax askan wi ñu daal di sàmmonte ak yenn ci geste barrière yi ñu waxoon, lu ci mel ni sol masque, raxas loxo yi, wala sax digle mag ñi ñu dem def vaccination contre grippe saisonnière bi.
Ci daara ju kawe ji di université Cheikh Anta Diop, tey la étudiant yi di fàttaliku seen naataango ba woon di Bassirou Faye, 9 at ginnaaw bi mu génnee àdduna. Ne ñu nag ab bal lañ ko soxoon mu daal di faatu boobu nga xamante ni lim doon sàkku moo di boursam. Ne ñu nag booba léegi jafe-jafe yi ñu ngi koy am ngir jot seenu ko bourse. Ñu ànd ceek Khadijatou Anne.
Def na 9 at ci tey bi ñu fàtte kii di Bassirou Faye. At yaa ngi dem, waaye terewul ñii di ay am di jàmmam dañul seen xel. Mbay Caam moom moo yor kàdduk amical boobee ca UCAD.
Dajee nañ fi tey jàngal koy kaamil, ñaan Yàlla jotal ko yool boobu noonu, suuf oyof ci kawam, Yàlla teg loxo ci njaboot guñ ci bàyyi.
Ñoom ndongoy daara yooyee ñoo ngi fàttaliku kii di Bassirou Faye, moom mi nga xam ne da doon xeex xeex bu am solo ba ñàkk ci bakkanam ci seeni kàddu, waaye terewul ba tey jafe-jafe yooyee dañu fa.
Suñu mbokk étudiant ñu tuddoon Bassirou Faye, nekkoon étudiant boo xam ne daf doon xeex ngir lan? Ngir lu ñoŋal dunduñu étudiant bi ci biir campus social. Ngir lan? Ngir paiement bourse yi nga xam ne ñu ngi daan retard, étudiant bi da ko jot à temps. Ngir lan? Ngir restauration bi nga xam ne tey étudiant bi daan na am difficulté daan ko lekk, ñu amélioré ko. Loolu la doon xeex tey bañ boom ko ci. Mu nekk li nga xam ne képp kuy étudiant daf ko yàgg di naqarlu. Tey bu bés bi ñëwee tamit noonu ngay gis ne noonu lañ ko doon naqarloo. Bëgguñ aussi li fi amoon amati ko, parce que neexul leen, neexut ñu, amul kenn kuy perte humaine di neex. Ñu ngi xoolaat situation bi, problème bi fan la toll, ñu réglé ko moo gën. Parce que tey moment bi may wax ak yow nii, tey la 14, bésu tey bi la génnoon àdduna ngir xeex payoor gu tardé woon. Moment bi may wax ak yow, am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër, jotaguñ seen bourse.
Bassirou Faye ñu ngi ko faatoon ci 14 ci weeru août 2014 ak bal ci biir campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ca jamono yooyee ndongo daara yi doon ñaxtu ngir ñu fay leen seeni bourse.
Jërëjëf Khadijatou Anne. Dañuy des ak ndongo yooyee. Ñoom nag nee ñu li ñuy ñaawlu mooy cours yi nga xamante ne dañ koy def en ligne. Li ñuy sàkku nag mooy ñu gaaw gaaw ubbiwaat campus ba ñu mën a dem jàngi fii ak weeru ko octobre. Ñu déglu ci Mbaye Thiam ma wax seen kàddu ci micro Serigne Saliou Seck ak Khadijatou Anne.
Waaw, plateforme boobu noonu ba ni may wax ak yow nii, collectif bi pare wut ngir def ci cours en ligne ak étudiants yëpp ci raison yu bëri. Mën nañ cee citer lenn que ni ñëpp tolloowuñ am accès ci internet. Mbootaay bi nga xam ne tey jii nii moo taxaw fii di wax, dafa nekk combat bu njëkk mooy fexe ba étudiant bi nga xam ne mu ngi dëkk fu gën a sori tolloog sens étudiant bi nga xam ne tey mu ngi dëkk fii biir Dakar. Tey bu résultat yi génnee, ñu xam ne kat ñoom dañoo demoon ñafe, ñi ñoo tolloo woon bi ñuy départ tey, mais kii la moo góorgóorlu ba génn ci li. Mais tey duñ bàyyi étudiant bu dëkk fa sori, ay conditions matewu ko, muy ñu koy sacrifier ngir lan? Cours en ligne, ngir lan? Sa soo bëgg a sauver année. Tey jii nii mot d'ordre bi moo doon boycotté cours en ligne bi. Tey ci lañ taxaw ba léegi. Ñoom aussi gëm naa ne aussi.
Ñu ngi koy mesurer parce que ñu ngi ci ay négociation. Moo tax may leen ñu ngi leen tàllal seen loxo à ce que ñu intégré waat le monde estudiantine, ça veut dire les représentants d'étudiants ci bànqaas yi nga xam ne fa la ñuy décider pour l'avenir de l'université, parce que mënuñ ñu fa génne di ñu décider. Wolof dafa wax ne nit ki loo koy defal ngir moom te boole woo ko ci, defoo ko pour moom. Kon nañ ñu boole ci ñun luñ moom ngir ñu mën di am solution yoo xam ne tey jii ni kenn ku nekk dana ci gis pour université bi jëm kanam. Vacances universitaires moo dugg si nii, mais bëgg nañ autorité bi ñu xool que ni octobre war nañ see mën a ubbiwaat.
Njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee ba léegi. UNAPES di mbootaay gi nga xamante ni moo ëmb waajuru ndongo yi ci Sénégal, ñoom nag ñu waroon na indi ay coppite ci bopp bi, waaye nag ay jafe-jafe am na ci ndax dañoo xaajaloo. Ki fi nekkoon trésorier nee na mooy président élu, beneen équipe bi nag nee na keneen mooy seen njiit, di loo xamante ni jamono ji tagga témbal na seen i yitte. Ñoo di ci Kumba Sanjaan Fay.
Bu fekkee ne dañoo nar a yegg foofu, ñu continuer ci, ñu dinañ utiliser les voies de droit pour dal di rétablir la vérité.
Abdoulaye Fane jiite UNAPES di amal ay menaces ki mu ko jagle lu kenn ku dul kane woon trésorier wam, doon président coordination départementale UNAPES bu Dakar, di Thierno Ndaw. Thierno Ndaw moomee jàpp ne jamono ji moom mooy njiitub UNAPES. Lan moo xew ba ñu egsi ci xiiroog ngaayoo googee, Abdoulaye Fane?
Trésorier bi nga xam ne bii ñun ñoo àndoon liggéey, mooy président coordination bu Dakar yi, dafa xëy dal di ñu dal di programme woon réunion pour def assemblée le 12 août. Bi ñu demee nag ba suñu bànqaas yëpp yi nekk ci département yi dal di ne ñu ngi ci biir nawet bi te ci coordination départementale yu bari yeesal nañu bàyyi ba décembre, bu ko defee ñu dal di renouveler. Fan la ñu gisee dans une association un trésorier qui convoque une assemblée générale? Donc dafa mel ni genre dissidence la, rébellion la. Amul benn autorité boo xam ne ci teewoon na, kenn teewu ko.
Thierno Ndaw ci wàllam jàpp ne Abdoulaye Fane dafa bëggoon toogaat amal ab troisième mandat. Coow li lépp moo ko sookee.
Mu am jël calendrier, jàpp la date du 12, ñu valider ko. Ñu dem ba ci kanam, dem ministère éducation pour la date du 12, demander salle pour la date du 12, commencé def ay démarches pour la date du 12. Ndekk diggante bi ñu ngi dugal ay galgal pour ñu changer texte yi pour mu am troisième mandat. Ba am ba texte boobu daal di senn syndrome bu troisième mandat daf ko, mu def ay pexe jàllut, mu convoqué waat as secrétariat permanent pour toxal date bi. Foofu nag la daanoo, parce que 11 yi waroon teew te am kaddu, juróom ñoo teew. Kon li juróom-ñeent des, juróom mënuñ ko dindi. Moo tax ñun ñu dem assemblée générale.
Abdoulaye Fane moomee di jiite UNAPES 8 at ak léegi, maanaam ñaari mandat po 4 at, gis ne fi mu ne nii dara changé gul, benn UNAPES moo am te noonu lay demee ba renouvellement yi jot.
Loolu mënul nekk parce que dans le récépissé sama nom moo fa figuré, dans le compte sama nom moo fa figuré. Bu fekkee ne nag ñoom dañu xëy ne dañoo bëgg a bàyyi, gis nañu feneen wala leneen, ñu sos seen bopp, mais logo bi kooku moom xel xalaatul ñu dal di bind au nom de l'UNAPES.
Soppi bureau UNAPES, teg fa beneen njiit bu bees, ndax loolee am na ba noppeem déet? Ñaari wàll yi ku nekk ngi jël sa yoon. Fii ak boobu ñu xaar datub 20 décembre mi ñu njëkkoon jàpp ngir amal assemblée générale, gannaaw bu mujj bi ñu amal 21 décembre 2019.
Jërëjëf Kumba Sanjaan Faye. Météo nee na diggante 15 ci weeru août di ëllëg jàpp 17, ay taw yu metti dina taw ci réew mi yëpp. Bokk na ci Dakar, Mbour, Ziguinchor, Saint-Louis, Casamance ak lu jege Mbour ak Salek yi nu mel. Pape Ngor Ndiaye, ingénieur prévisionniste ci ANACIM.
Ay taw yu takku yuñ doon xaar ci diggante ëllëg 15 ci weeru août jëm nag ba 17 ci weeru août, maanaam diggante 15 ba 17 août, muy aw tay ay taw yu takku yoo xam ne dana weesu 50 millimètre ci benn fan yu ñuy sentu ca boor yi penku réew mi ëllëg ci diggu bëccëg, diggante Tambacounda, Kédougou jëm ba boori Matam. Taw yooyee nag dana dugg ci biir dëkk bi, rawatina boori Casamance ak diggu dëkk bi, Sine Saalum ak Bawal, ëllëg ca ngoon jàpp nag guddi gi. Mu demee ba ci xaaju guddi gi jàpp bërsetu 16, ñi ngi séntu ay taw ca boori Ndakaaru, Thiès ak Mbour. Taw yooyee nag dana yéeg ba boori Bëj-Gànnaar, maanaam boori Saint-Louis, Louga, Podor, Linguère ak boori Matam ci 16 bi jëm ba 17. Ci tënk daal, ci daanaka réew mi yëpp la ñuy séntu ay taw li ko dalee ëllëg 15 jëm ba 17, diggante altine, talaata ak alxames, ci goxu réew mi yëpp ay taw yu takku lay doon yu ànd ak dënnu.
Lii nag xibaar la goo xam ne ñu ngi koy jëmale ci daanaka population bi, ci autorités yi, waaye tamit ci service technique yi, pour ay jumtukaay mën a ñu mën a jël ay jumtukaay ngir mën a wàññi daanaka jafe-jafe yi jëm ci wàllu taw yi le.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop lañ ci àndal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama.
Réunion conseil de paix et de sécurité bu Union africaine tey jii la ñu waxtaanee lay xew ca Niger.
Ñu ngi ko xamle ci ab communiqué bi ñu siiwal ci X, maanaam réseau social boobee tudd woon Twitter. Ab ndaje bi nga xamante ne dañuy waxtaanee situation ba foofu, fan la toll ca Niger ak itam lan la ñu war a def ba indi ci saafara. Moom mu ngi amee nag ci Addis Abeba, ci makaanu Union africaine. Ndaje mi nag am jamono ji nga xamante ne ñu def coup d'état boobee. Joxe nañ ci week-end bi ay kaddu yi nga xamante ne jotu nañ ko sax ci këru taskatu xibaar yi. Ca njëlbeen ga dañu ne ubbeeku nañ ci ay négociation, laataa ñoo ne dañu bëgg a topp ki nga xamante ne moo di njiitu réew ma ñu daaneel foofee di Mohamed Bazoum, toppee ko haute trahison. Ca Niger ba léegi, juróom benni soldat bokk ci chef de mission ba moom la ñu faat, keneen jële ci ay gaañu gaañu ci ay jàppanti amoon démb ci westu dëkk ba. Loolu nag di ab bilan négas ndiku bu haut commandement bi. Soldat yu Niger yooye ñu nekkoon ci juróomi woto doon xeexoo nag ak ñi nga xamante ne ñoo di ay jihadistes, doon leen doon topp laata ñoo daanu ci ab embuscade. Ci ab communiqué, au commandement bu garde nationale ne 10 terroriste faat nañ leen ci ay opération de ratissage yi ñu doon amal jaarale ko ci jaww jeeg ci suuf si. Ñeenti moto yi yu assaillant yooyu itam ñu ne yàq nañ ko.
Dañuy dem ca Mali. Foofee nag armée ba nangu na ab base bu mbootaayu xeet yi.
Ab base bi nga xamante ne base bu mbootaayu xeet yi te ex rébellion Touareg bi yittewoo woon ko. Mission des Nations Unies pour le Mali di MINUSMA moo xam le ni moom daal day anticiper li nga xamante ne moo di jógeem foofu ca base ba beer di nekk ca nooruk dëkk ba. Loolee ndax kaaraange gi nga xamante ne daal taxatu koo demee noonu ca diwaan googee. Casque bleu yu Burkina boobee nag ye nekkoon ca boobee base, seeni jóge foofu mu ngi tënku ci retrait bu MINUSMA ca Mali, te conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi dogaloon ko ci weeruk mai, weeruk juin laata, te fekk ni itam waa Mali ñoo ko sakk woon ca ñoom. Ca Madagascar moom, chef de cabinet bu njiit réew ma di Andry Rajoelina moom la ñu teg loxo ca Londres. Ñu koy toppee ne da doon laaj ay pot de vin ab entreprise minière bi nga xamante ne ci ay wàllu xeer, pierre précieuse yooyu lay jëfandikoo, di Gemfields. Loole ñi ko xamle tey ci suba ñoo di National Crime Agency bu Grande-Bretagne. Moom chef de cabinet boobu ñu ngi ko teg loxo moom ak associé cosaanoo ca France ci ab ndaje bi nga xamante ne ñu ngi ko doon amal ca Londres. Ca ndaje boobee ñu ne dafa sakku loolu waa NCA ñoo ko xamle, jéem a laaj ab pot de vin ngir am ay licence ngir doxal ca Madagascar. Ci Italie, aéroport bu Catane dañ ko tëj ndax ab éruption bu Etna ba nga xamante ne wut ki cendre ya, cendre nan lañ koy waxatee sax, xam nga ko yow, ndax cendre yi dañuy wàcc ci espace aérien boobee. Faama wala yëpp nag ca départ beeg ca arrivé ba dañ leen annulé altine gi ba 20 ba 8 heures ci guddi. Loolee la société bi nga xamante ne mooy di saytu boobee aéroport xamle ci sitam bi. Ci Inde moom, gën kaa tuuti 24 nit ñoo ñàkk seeni bakkan, juróom ci bokk ci juróom-ñeent yi nga xamante ne ñu ñàkkee seen bakkan ci ab effondrement bi nga xamante ne ab temple moo fa daanu daal. Ñu bëri nag jamono ji ñu ngi leen di wër. Loole nag am gannaaw ay taw yu métti yi nga xamante ne tax na ba ay inondation ak glissement de terrain am ca diwaan ga. Ay fan ngi nii ay taw yu métti yàq nañ ay pont, ay bâtiment, yóbbaale ay woto ca ñaari état ya nga xamante ne ñu ngi situé ca nooruk Inde. Afghanistan lañ koy jeexale. Gën kaa tuuti ñetti nit moo ñàkk seeni bakkan. Yaa bu xos ne am na ay nit ña nga xamante ne ñu ngi cosaanoo ca boobee région bu Pakistan, ñoom bokk nañ ci ña nga xamante ne ñoo ci ñàkk seeni bakkan.
Am na ku ma ni Doomu taal daf ñoo piégé, yónn nañu message yi maag yow yëpp.
Cendre mooy doomu taal.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
Xooluma sama téléphone en tout cas.
RFM Sport.
Ñu Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Fama, di nuyu ñëpp.
Basket ci góor ñi lañ koy tàmbalee. Tournoi préqualification olympique bi tey ci ngoon lay tàmbali ci Lagos.
Ci groupe A bi, 17h, Sénégal moom moo ci daje ak Nigéria. Di match la boo xamante ni nañ ko amal ci ab salle de réunion bu hôtel bi nga xamante ni fa la équipe yi nekk. Moom lañ transformé def ko salle de basket. Tawul kon équipe Sénégal bëgg rek am taxawaay bu am solo ci tournoi boobule, suñu sukkandikoo ci sélectionneur adjoint bi. Sola Thiam jot na waxtaan ak moom.
Ay waxtu rek des ñu tàmbali tournoi préqualification olympique bi, waaye nag mu mel ni dëkk bay dalal moom noppeegul ci taxawal salle ba nga xamante ni moo war a dalal jongante gile, bu ñu sukkandikoo ci sélectionneur adjoint bi bu Sénégal di Mamadou Gueye Pabi.
Terrain bi ñu waroon a jouer, FIBA homologué wu ko. Maintenant on est obligé de jouer dans la salle de conférence de l'hôtel où nous logeons. Tracé guñu terrain bi, cerceau yi tamit vissé guñu ko. Damay laaj sax nan lañ def ma mën a organiser tournoi bi nii fii nii au Nigéria.
Jongante gu njëkk gayndek Sénégal yi nag seen digganteek Nigéria lay doon niki altine ji. Ka leen di tàggat moom jamono ji am confiance bu baax, même sax bu fekkee ni anam yi ñu gis ni ca nan war a amalee tournoi bi taxu koo jakk.
Entraîné nañ bu baax depuis pratiquement 3 semaines ak 2 semaines ñu def Chine ak ay matchs amicaux yu baax contre Philippines ak contre Iran. Yaakaar naa ne xale yi ñoom ñëpp amuñu benn problème, amuñu benn bobo physique. Si kanam tuuti affronter équipe bu Nigéria bii nii, une très bonne équipe bu Nigéria nag avec beaucoup de talent. Ba pare seen dëkk lañ nekk, waaye c'est à nous tamit d'être prêt, def match bu baax, jël ndam bi.
Mamadou Gueye Pabi addu ci ñëwaatu Cheikh Tidiane Mbodj ci tanière bi nga xamante ni gëjoon na fa depuis atum 2019.
Cheikh Mbodj was vraiment positif. Quand on a eu des soucis, dañ ko woo mu bàyyi lépp lu mu doon def fële chez Amérique, daal di ñëw jaar Dakar, ñëw ak fii si Nigéria. Malgré que mi ngi woon si vacances, waaye mi ngi doon entraîner, mi ngi en forme. Espérons juste que ñaari séance d'entraînement yi mu am ak ñun dina ko doy pour mën a jouer en équipe ak équipe.
Ci gile tournoi nag, ñaari équipe yi nga xamante ni ñooy jiitu ci poule bu nekk ñoom ñooy qualifié ci demi-finale yi. Ñay gagné ci demi-finale yi nag ñoom ñoo nar a amal finale gile ngir mën a xam kan moo gagné tournoi Lagos bi. Équipe ba cay gagné nag moom day daal di fekk ji yeneen représentant yu yeneen continent yi ngir amal tournoi qualification olympique bu mujj bi jëm ci Paris 2024.
Sola Thiam, match d'ouverture bi ñu jàppoon diggante Mali Ouganda mu du mujj am. Li ko waral mooy Ouganda dañoo déclaré forfait, kon defuñu déplacement foofu ca Nigéria. Ci groupe B bi foofu tamit RDC bokkatul, Cameroun, Guinée ak Tunisie ñoo fay jongante.
Dañuy waxtaanee football ba léegi ci marché transfert yi.
Ak gardien espagnol bi di Kepa, am 28, moom dañ ko àll équipe bu Real Madrid ba saison bi jeex. Moom nag ngir mën a wuutu kii di Thibaut Courtois amee gaañu gaañu. Nee nañ sax ne toog lu néew néew 6 weer du football. International espagnol bi mooy gardien bi gën a cher ci histoire football, ndax Chelsea atum 2018 mu ngi ko jëndee woon 80 millions d'euros. Kepa kon ren foofu la ci Real Madrid lay góolu. Liga espagnole bi sax la ñuy waxtaanee ak première journée Liga tey dañ koy jeexal 19h30. Grenada FC mi yéeg ren di club bu Famara Diédhiou, international sénégalais, mooy fekki Atlético Madrid 19h30. Ca Angleterre, première journée Premier League bi tey tamit lañ koy jeexal 19h. Manchester United moo daje ak kii di Wolverhampton. Match bi ñu jàpp ko bu 19h jotee, Faba Dione.
Ñu jeexalee volleyball, équipe nationale bi mi ngi ci regroupement tey.
Ngir waajal championnat d'Afrique yi am ndorteelu septembre ca Caire ca Égypte. Waaye équipe jigéen ñi moom du bokk ci championnat d'Afrique yi door tey ca Cameroun. Lan moo ko waral? Laaj nañ ko Amadou Sey mi jiite fédération sénégalaise bu volleyball.
Équipe nationale yi nag, suñu jigéen ñi finalement du ñu participer Coupe d'Afrique des Nations bi war a démarrer nii le 14 octobre au Cameroun. Waaye ñu ngi préparé wu ak góor yi parce que am na beneen Coupe d'Afrique des Nations bu war a am du 1er au 14 septembre en Égypte.
Lan lay doon?
Vraiment bëgg nañ viser le podium africain. Jigéen ñi atteindre nañ ko en 2019 au Caire. Donc année bi daal bëgg nañ essayer ak góor yi, d'autant plus que am nañ ay joueurs professionnels yu évoluer ci voilà yenn pays européens yi ak yenn pays arabes yi. En tout cas am nañ yaakaar bu baax a baax.
Jigéen ñi bokk ci championnat?
Waaw, jigéen ñi nag, bon, ministère mooy def choix, dafa am arbitrage. Bon, wax nañ ñu dafa am ay tension financière. Bon, ñu nangu ko, mais ñu ngi def lépp pour que góor yi ñoom itam mën a participer daal.
Kooku di Amadou Sey, jiite fédération bu volleyball. Wàllum kon Viet Vovinam Viet Vo Dao la ñuy waxtaanee ak Ligue Nord. Ñoom doon amal kon seen compétition régionale ci week-end bi. 12 club ñoo ci bokkoon. Li ñu bëgg nag mooy waajal ay kon budoka yoo xamante ni lañ leen di teewal ci championnat nationaux yi. Ñu déglu ci Awa Niang mi jiite ligue boobule fële ca Saint-Louis ci micro Ousseynou Diop.
Daje bi dañ koy jàppee xeexu ndaw ñi, comme day méngoo ak championnat boo xam ne si suñu biir lañuy tànnee ñi gën a mën, nu yóbbu leen, nu demaat si beneen daje, boole waa région yi si Sénégal yëpp, nu dajewaat foofu noonu à Dakar. Bu nu paree si loolu, nu yóbbuwaat leen, nu dem championnat du monde. Si championnat yi rek laay njëkkee. Donc jafe-jafe yi mooy léeg-léeg dañuy am sax problème pour bu nu choisir suñu ay athlètes pour nu génn bitim réew défendre suñu couleur pays. Donc tout le temps dañuy am jafe-jafe pour passer leen ay billets d'avion. Donc si loolu noonu ñu ngi demander aux autorités de Saint-Louis nu jéem dimbale ndaw yi ci côté arts martiaux yi nekk yi Ndar, ndax mën naa ne jàngoro boobu ñun ñëpp ko bokk. Donc bu nu si dimbalee bu baax, dina tax art bi daan ko yeggale fu mu ci kaw ci kanam.
Kon kooku mooy Awa Niang di présidente Ligue Nord ci wàllum Vovinam Viet Vo Dao foofu la kon ca Ndar Géej Fama.
Jërëjëf Youssouf.
RFM, xibaaru bëccëg.
Ni ngeen ko xamee, jamono ji phase nationale nawetaan yi mu ngi yam ca Kaffrine. Foofee nekk ci booru stade bi, ñi nga xamante ne ñooy jaay lekk kontaan nañu loolu. Nee ñu nag benn jafe-jafe la ñu am mooy cher ay ticket yi ngir dugg ci biir stade bi. Reportage beeg Ndeye Awa Bey.
Daanaka boo duggsee ci stade El Hadji Babacar Gaye bu Kaffrine nag, jaaykat yi toogee boor bu nekk ñoo lay dalal. Ñenn ñi di jaay ndox mu sedd, crème, ñeneen ñi di saaf gerte ak yeneen, ci jamono bi nga xamante ni match yi ñi ngi daw.
Gerte mi ngi jar bu baax a baax.
Business bi nekk nag ci stade bi, jaaykat yi ne seen gafaga dun na lool jamono ji.
Ngoon gi kese laay ñëw man. Fii daa tàng moom. Ndox moom wax dëgg Yàlla day jar moom. Ah waaw, su sañoon ko stade bi du jeex moom. Te bàyyi ba sa kanam ak kanam ak kanam. Ndax jaaykat yi kontaan, mairie mën a am xaalis.
Lenn rek mooy seen jafe-jafe.
Bu dee da ngaa bëgg a ñëw jaay di taxale, nga nar a dagg fee billet di kii daal, day xaw a métti daal.
Baye Fall nekkee ci beneen boor ba di rafetlu phase nationale yi nga xamante ni indi nañ ko ci biir Kaffrine, ndax fi mu ne nii moom itam mi ngi si daal di gis boppam bu baax.
Waaw, xumb na moom, neex na trop. Waaw, neex na trop wax dëgg Yàlla.
Ci weneen fànn ga nag, dawalkatu moto Jakarta yi ne gisuñu seen bopp comme ni ko jaaykat yu waxee, Ibrahima Diallo.
Dañ ñu see boolewul moo tax. Mais waroon nañoo jox borom moto yi ay tiset, ñu def caravane ci dëkk bi, jox leen xaalis. Gisuñ client tamit aussi. Tey moom dëkk bi moom kenn dina wax ne na liggéey nga 1000 bu mat.
Ville bu Kaffrine guléet mu daal di dalal yile phase nationale bu ONCAV. Li ni mel nekk ab mbégte lool ci jaaykat yi, ndax rek fi mu nekk nii ñi ngi siy duunal seenu gafaga. Kaffrine, Ndeye Awa Bey, rajo Futurs Médias.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm xewul ci réewum Niger, coow la jeexagul, coup d'état moo fa am. L'Observateur ne Sénégal waajal nay takk deram ngir tàbbi ca xeex ba. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne tey jii ci altine ji la l'armée bi di dajalay takk deram ya nar a utali Niger. Le Quotidien dëgg la keroog ba ministre affaires étrangères di Aïssata Tall Sall waxee ne bu CEDEAO noppee ngir lijjanti la xew ci réewum Niger, Sénégal seeni takk der du ca des gannaaw. Journal bi ne loolee du waxe kese, te itam nguur gi fa wu ci. Tey jii la ñuy dajale ca Thiès contingent bi ñu fa bëgg a yabal. CEDEAO li ñu bëgg moo di militaire ya delloo nguur ga Mohamed Bazoum ma fa nekkoon. Lu ko mooy dinañ intervenir militairement. Loolu di tekk ne danoo bëgg a lijjanti mbir mi cib guerre, te réewum Sénégal seeni takk der naru cee des gannaaw. Gannaaw loolee itam, Barça wala Barsàq gi jeexagul. Libération yéene kaay ne diggante weeru avril ak léegi lu ëpp 3000 sénégalais suux nañ ci waaxi Daxlaa ga ca Maroc, te ñoom ñëpp nag li ñu bëggoon moo di utali réewum Espagne. Bés bi la journée ñu bari ci ñoom li ñu xamle moo di ne jéem nañu ut visa, waaye buntu bu ñu fëgg dafay dëgër. Réewum France nag la ñu wax ne moo ci gën a dëgër. Lii tax ndaw yu bari doon xool yoonu géej gi. Waa ambassade bu France ne ñi fay déposé ngir ami visa moo bari, te itam bari na ci ñoo xam ne fa ñuy jaar dara jaaru ci yoon. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ne loolee rek doy na sëkk ngir ñoom waa Europe ñu xoolaat seen taxawaay. Waa Sénégal gi rëcce ci njombe ci aljuma bi ñu weesu, moom la Source a xëy di waxaat. Journal bi ne projet attentat la defkati ñaawteef bëggoon a amal ci Dakar, waaye takk der yi ñoo ko mujjee gàntal. Enquête baa ngay wéy ba Tax fi mu toll waa ji ñuy wax Ninki Nanka moom la ñuy wër, ndax moom la ñu jàpp ne mooy nday mbil ga, lépp moo ko jiite. Ziguinchor, le journal bi wax ne fa la dëkk, maire bu Ziguinchor moo ngi ci danger. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko ak ñu bari ñu mu nekkandool ca kaso ba, 15 fan a ngi nii ñu soobu ci grève xiifal. Lii tax journal Front de Terre bi dinu xibaar ne tàmbali nañoo lottu. Libération yéene kaay ne ki ci gën a lottu fi mu toll moo di Cheikh Bara Ndiaye. Tax Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef di ñaawlu li nu lànkal ak njabootam xool ko. Sud Quotidien ñàkk a sàmmoo ak yelleefu doomu aadama moom la ay kuréel joxoñ baaraamu tuuma ne lu jiin njaaga Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak Antoine Félix Diome bu intérieur ñooy njaak. Ñoom ñaari itam lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Khalifa Babacar Sall mi waa Yewwi Askan Wi tuumaal ba tax ñu ni génne nan taxaw ca coalition ba moo xëy di tontu ci Vox Populi. Khalifa Babacar Sall ne mbindeef mënu ko génne ci biir coalition bi, amul lenn lu mu def lu tax ñu ko fay génne. Moom moo jiite ñi doon xaatim carti coalition ba, te itam amul fenn foo xam ni da ko faa xottee. Mu ne ñu bari la leen tax di tëbaka dal moo di dialogue ba mu demoon, te njiitu réew mi bu woote waatoon dialogue tey, moom Khalifa Babacar Sall dina dem wuy ji, ndax li mu gëm moo di ne am réew dañ koy waxtaane. Khalifa Babacar Sall tëj wax ja ne bés bu ñu ko taxee wax ba mu wax, yuuxu dina jib fun ko foogewul. Li ñëpp foog moo di moom Khalifa Babacar Sall ak Karim Meïssa Wade seeni mbir leer na ba tax dinañ mën a bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Quotidien ñaari kaay yi am nan beneen cas bu nu war a lijjanti, muy quitus fiscal. Les Échos ne booba fekk na Karim Meïssa Wade moom di waaj a ñibbisi ba ay ñoñam lancé lu ñu duppee opération ñibbisi ngir waajal seenub candidat. Kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar? L'Observateur ne am na yeneen i waxtaan yu bees yu am ci seen biir. Source a xëy dinu faram-fàcceel la ca bees ba ñuy xibaar ne Mahmoud Saleh ak Mor Ngom ñoo jiite waxtaan wa. Le Témoin ne Aly Ngouille Ndiaye moom nee na candidat à la candidature la ci Benno Bokk Yaakaar te noppiwul sax ngir dellu ca gannaaw. Tribune ne Aly Ngouille Ndiaye kay li mu jàpp moo di moom mooy ki war a wuutu président Macky Sall. Journal L'Info ne fi mu toll daal seere na ci diggante Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr. Journal L'As ne waaye nag Amadou Ba moo leen gën a jekk taxawaay fi mu toll. Démb rek ca Kaffrine mbooloo mu takk moo génnoon di ko teeru. Le Mandat ne démonstration de force la fa def. Direct News ne monte nag sport moo ko fa yóbbu woon, sport itam moo yóbbu Sadio Mané ca Arabie Saoudite. Stade yéene kaay ne Sadio Mané am na 13 trophée ci carrière am. Journal Record ne dafa tàmbali ca Al Nassr rek dégg daali. Kan ci diggante Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé wala Tapha Tine ak Eumeu Sène moo nar a dégg daali? Sunu làmb ne lu ci mën di am daal, weeru novembre moom làmb ji dina sàjji.
DSL ak seen marque bii di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Serigne Saliou Seck mi ñu jàngal li yéen kay yi xëye tey. Ginnaaw bi benn waxtu tegee 38 simili, dañuy dikk ak yéen ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis. Ñuy waxtaane tey ji taxawaayu Arabie Saoudite ci football bi. Ci bu mu jokkoo bi, Abdoulaye Dabo, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa leen bu baax fam.
Journaliste sportif nga. Ci beneen wàll gi, Oumar Chérif Ndaw, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Journaliste sportif nga yow tamit. Alors damay tàmbali ak yow Abdoulaye Dabo. Ni ñu ko waxee, taxawaay Arabie Saoudite ci football bi tey, lan moo justifié Arabie Saoudite doon jëmukaay joueur yu bëri, nouvel Eldorado monde sportif bi?
Waaw, loolu dafa loo xamante ne seetlu nañ ko surtout ci weer yi mujj yi, parce que li fa daan nit ñi li fa daan demee dafa am beneen ampleur bu mu jël, maanaam dañ faa gën a bëri. Ñu gën a siiw di fa dem, xaalis bi gën a bëri. Loolu nag boo gisee tout le temps dafa am lu ko waral. Arabie Saoudite nag, xam nga, du tëb ni rek naan bon parce que dafa bëgg enrichir nit ñi rek wala may leen xaalis. Dafa am lu ko lal. Li ko lal nag bëri na. Wàllu sport la d'abord, parce que ñoom bëgg nañ yëkkati seen footballu bopp d'abord, parce que boo indee ay gan yuy football, dañuy daal di bëgg a mel ni ñoom, kon day yëkkati seen football. Boo seetloo aussi, xaalis dafay football dafay indi xaalis actuellement. Peut-être que ñoom ba soxlawuñu xaalis, mais am na leen ñu soxla ci ginnaaw. Mais maanaam visibilité bi ci seen dëkk, parce que Arabie Saoudite ba léegi boo ko tuddee, ñaar yëf nga wax: pétrole, Makka, aji Makka ak yooyu. Bëgg nañ ci yokk leneen, maanaam kuy def beneen tourisme, jox beneen visibilité sa dëkk. Loolu nag lañ ci jublu. Ba pare nag, bon, sur le plan économique aussi am na yu bëre, xaalis yu bëre lu muy entraîner, droit de télévision yi ak yeneen tournoi yu mag yi ñuy def ak infrastructure yi ñuy tabax. Kon nag boo ko seetloo daal, vraiment am nañu au moins trois raisons yoo xamante ne moo tax ñu daal di ubbi frontières yi, gën di recruter Pas n'importe qui nag, parce que ñuy siiw rek la ñu recruter ren.
Justement, ñu siiw la ñuy recruter. Oumar Chérif Ndaw, bu dee dañuy recruter ñi nga xamante ni ñoo siiw, ni ko Abdoulaye Dabo waxee léegi, nekk ci championnat yu am doole, est-ce que tey survie championnat yooyu, la survie même menacé wuñ ko? Allo.
Yaa may dégg?
Waa Chérif, ñu ngi lay dégg waa.
Waaw, ma ne déjà maa ngi nii ci terre bi. Xam naa ni di ngeen dégg fond sonore seen speaker bi. Waaw, mais bon, man gëwuma ni menace comme ni Europe amee de grands joueurs, de grands championnats. Saoudien itam dañoo amoon vision boobu rek. Te nag nit ñi dañoo foog ni ñoom léegi lañ ko commencé. Mais ñoom depuis 97 ñu ngi ci toog di ko xalaat. 1997 ñu ngi doon xalaat yu mel noonu ba fa Brésil ñëwee, ñu gis ñoom Romario, gis ñoom Ronaldo, gis ñoom Ronaldinho. Ci lañ xam ne ñoom, avec leur puissance financière, ils peuvent être capables, dinañ mën a am joueur yu mel nii. Maintenant yéen da ngeen di foog ni sax li ay feu de paille la ak yooyu, mais affaire bi dafay doog a commencé rek. Waaw, parce que dinañ gis léegi joueur bu am 22 ans, 23 ans, 24 ans dafa dem. Parce que li ci ëpp solo mooy que ñoom dañuy dem pour koom-koom. Muy benn ñaar, buñ la waxee nag fii yow loolu yëpp am nga ko fa ba pare, am joueur yu bëri tam dañ koo def sur le plan tam religieux. Xam nga, di jege Màkka ak yooyu yëpp tam daf ci am solo. Xam nga, mais daal ñoom jàppale ni ñoom jëluñu seen xaalis di ko pasar pasare, xam nañ li ñuy def te dañoo am yu ñuy viser. Ba jusqu'à l'organisation de la Coupe du monde après 2026, yooyu yëpp c'est une possibilité. Waaw, donc nag bu yeboo gars yi bàyyi leen xel bu baax a baax.
Abdoulaye Dabo, tey jii limite yooyu nga xamante ni moom la ñu bëgg a junj, est-ce que jotul FIFA peut-être def ci benn régulation pour xool ba xam, pour ne serait-ce permettre aux autres championnats qui n'ont pas les moyens de l'Arabie Saoudite, yeneen dëkk yi ñu mën a survivre si s'ils ne font pas face?
Ah waaw, mais xam nga nag affaire bi moom, bon, xam nga football moom, aussi bien dans le jeu, dans son organisation, dans sa gestion, rapport de force la. Ku la ëpp doole rek wan la ko, amul lu koy réguler maanaam. Bon, européens yi xëy na ñoom am nañ fair play sportif et tout ça, fair play financier. Waaye nag bon, ñoom li leen tax a jóg bokk na ci aussi wane seen bopp, à part l'Amérique latine et l'Europe. Bon, amul football bi amuloon beneen grande destination. Boo waxee ñu ne Europe, boo waxee ñu ne Amérique latine. Bon, ñoom étant dans le continent asiatique ñuy wane seen bopp, ça veut dire que bon, football bi maanaam centre d'intérêt bi dafay déplacé wu, c'est tout à fait normal. Aussi bien sur le plan économique que sur le plan, bon, léegi ñoom peut-être que oui, ñoom war nañ seet ne peut-être que bu ñu commencé di importer ay joueurs yu mag, xëy na ils se disent bon, dans 5 ans peut-être war nañ commencé wàññi, parce que war nañ mën a former ay nit, war nañ fa teg ay centre de formation. War nañ jël yeneen techniciens yoo xamante ni nañ former ay jeunes, peut-être que ça. Mais dans les textes munoo leen freiner maanaam. Ñoom ñooy seet, planifier ko, seet ba xam ne bon, xëy na d'ici 5 ans peut-être, bon, ils se disent, comme am na ay temps marocain def nañ, se disent on prend plus de gardien de but. Loolu mooy maanaam sauver gardien de but saoudien. Boo toogee nga ne je prends plus d'attaquant dans 4 ans, ça veut dire yaa ngi sauver. Bon, donc ñoom ñoo mun a seet, planifier wu, seet ba xam à partir d'un certain moment ñu mun a demal seen bopp. Bon, xëy na beneen destination daal di juddu ci affaire bi.
Alors ma dellu si ak yow, Oumar Chérif Ndaw. On a quatre ou cinq champions d'Afrique yoo xamante ni Sénégal lañ bàyyeeko, ñu ngi évoluer en Arabie Saoudite. Alors ñooñu, lan la ñuy xaar ci seen performance ci équipe nationale, tout en sachant que ni niveau par exemple Arabie Saoudite, boo ko comparé ak Bayern en Allemagne, niveau bi dafay xaw a lëw? Est-ce que ñoom doo jouer ci seen performance en équipe nationale?
Non, man loolu moom, gis nga, depuis temps équipe nationale yu njëkk yi, damaa mos a contre loolu, parce que joueur moom da nga koy juger sur des critères sportifs, sur ses performances, mais pas dans le championnat où il évolue. Parce que 2019 bi ñu Sénégal Algérie bi mu ñuy gagné Coupe d'Afrique, mais joueur bi ñu rey kooku Qatar la doon football, Qatar la doon jouer. Donc pour man te gars yi li ñu yaakaar du yomb de. Gis ngeen Kalidou Cissokho keroog, Kalidou Koulibaly li mu daj keroog ci match bi, xam nga. Te Moussa Ndaw, bu ñu fàttee Moussa Ndaw, problème yi mu amoon ak équipe nationale, da doon jouer Arabie Saoudite, ñu ne ko fii duñ la jël parce que niveau boobu baaxul. Mais Moussa Ndaw bi mu doon ñëw, c'est lui qui règle les problèmes de l'équipe nationale. Pour man loolu c'est un faux débat. Joueurs yi, tant que ñu ngi entraîné, compétitif, di def ay performances, ils sont sélectionnables. Aliou Cissé nag moom moo am ay critères am de sport. Gis nga, même bi Demba Ba demee itam Chine noonu la woon, da ko doon wax du ko jël. Xam nga te mi ngi après mi ngi jël des joueurs yoo xam ne ñu ngi nekk ay deuxième division wala amuñu club. Donc man daal, pour man, les joueurs qui sont là-bas sont les mêmes joueurs qui ont été champions d'Afrique. Maintenant nañu gën a performant rek, ñu xool boobaa ba xam.
Da nga apparemment da ngay craindre à ce que bu ëllëgee seen sélection en équipe nationale, même que la sélection ñu remettre ko en cause ou bien coach bi bañ leen a jël parce qu'ils sont là-bas.
Waaw.
Su ma la déggee bu baax.
Waaw, mais moom su ko defee, ce sera la colonne vertébrale de l'équipe qui moom lay yàq, parce que y a le capitaine qui est là-bas, Kalidou Koulibaly, y a Sadio Mané qui est là-bas, y a Edouard Mendy qui est là-bas, ak ñeneen ak ñeneen. Donc moom, je ne pense pas que Aliou Cissé dans un premier temps dina leen bañ a woo. Dina leen woo, après nag ñu xool leen ñoom par rapport à leur performance. Qu'est-ce qu'ils vont donner?
Waaw. Ñu bàyyi la comme yaa ngi ci terre bi nii. Oumar Chérif Oumar Chérif Ndaw, jërëjëf ci ni nga àndeek ñun ci waxtaan bi, journaliste sportif nga.
Non, génn naa.
Ñu jeexalee rek ak Abdoulaye Dabo. Abdoulaye, nan nga gisee tey salaire yi nga xamante ni quand même faramineux na ci foofu noonu? Parce que gis nañu Cristiano Ronaldo, c'est le sportif le mieux payé, 11 milliards lay am daanaka par weer, Sadio Mané 26 milliards par an. Nan nga gisee les salaires faramineux?
Mais ma laaj la, moom ak salaire journaliste, ban moo gën?
Bàyyi naa la nga tontu ko.
Ah, loolu de, xam nga bu ñu ko teeloon xam nag, wax dëgg Yàlla nag, daañu def leneen lu dul jëf journalisme.
C'est clair.
Non, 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 mais c'est xaalis ci la bokk aussi. Parce que ñoom, xam nga, ñun dañuy wax ñu ngi jouer fenn, mais liggéey la en fait. Moom la ñu choisir comme métier, kon nag luñ ci mënta am rek, c'est tout à fait normal. Muy benn ñaar métier, xam nga, 30 ans, c'est le troisième âge chez les sportifs de haut niveau. Boo xasee ba am 30 ans rek, ñu naan jaaxal na, jaaxal na, alors que dans l'administration di nga dem ba 60 ans après.
Effectivement.
Kon ñoom ba pare nag, c'est un métier de sacrifice. Buy gars yi di bali, yaa ngi ci avion yi. Bu ñuy ngénte di xew, yow yaa ngi ci hôtel yi. Bon, maanaam sacrifice bi ñu ciy def, loolu lañ lay fay. Ba pare tu es soumis à des blessures, presse bi topp la fii, yaa yàq suñu match ya. Bon, y a tellement de contraintes que man je pense que aujourd'hui lépp lu ñu mënta fay rek dañ ko mérité. Kon nag vraiment xaalis buy gën di bëri ci football bi, bon, mooy tax aussi peut-être que journaliste yi aussi ëpp bëri xaalis, parce que ku ci xas ba am say droit de télévision, moom ni ngi koy jaayee moom, ce sera coût de millions de dollars.
Effectivement.
Bon, léegi daal professionnalisme bi maanaam fépp la. Dañuy ñaanal gars yi rek Yàlla may leen wërsëg bu foofu et puis voilà, ñu seen performance gën a dëgër pour l'équipe nationale Sénégal gën a dëgër.
D'accord, merci beaucoup Abdoulaye Dabo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Abdoulaye Dabo, journaliste sportif. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu. Ginnaaw bi benn waxtu tegalee 48 simili, ne woon Fama Dione ci kaddu gi, ne woon Mouhamed Lamine Sow ci technique bi, di gërëm bu baax Haj Ndiogou Diène ci réalisation bi, Niki Yacine Pouye ci digital bi, ca production bi Abdoulaye Diop la ñu fa amoon. Di jaajëfal bu baax nag rédaction bu rajo Futurs Médias. Bàyyi leen léegi léegi ak soxna Ami Ndaw, yendoog jàmm.